الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maaleykum, ñu ngi ziar ñëpp. Déjà dañuy kontaan di sant Yàlla. Vraiment dañoo am émotion ci li nga xam ne moom moo fi xew, parce que day firndeel bennoo. Waaw, donc léeg-léeg ci situation yi mel ni mooy sax daf lay manqué. Waaw, parce que à la base Bidew Events ñoom laay jox njukkal li idée bu ndaw la woon, parce que seen président Iso, tu vois, à la base affaire fan club la woon, ñuy jàppale groupe bi, mais ñu expliquer leen ne leen au delà de fans club bi da ngeen war a amal njëriñ askan bi, maanaam na ngeen formaliser wu mën a def ay actes yoo xamante ne tey day jëm ci social. Tey bu ñu toogee 3 ans après ñu gis lii ba ñeneen di ci greffé wu et tout, donc dañuy xam ni que synergie bi rafet na. Ñun amuñu luñ ci wax, dañ leen di ñaanal. C'est des jeunes yoo xamante ne ils sont engagés, ay jeunes yoo xamante ne tey et tout xam nañ lan mooy devoir citoyenneté, parce que lii nii moom la monde bi soxla. Adduna dimbalante la, àdduna partage la, àdduna solidarité la. Donc amuñu lu ñu leen wax lu dul ñoom ci kaw ci kanam lii ñu koy mën a def ba mu jur leneen ak leneen ak leneen. En tout cas ñun Bidew bu Bees ñu ngi seen ginnaaw et di kontaan ci initiative bi. Gis ngeen waa ASP AVC ñoom it ñu ñëw. Donc lii mooy synergie. Waaw, parce que tey booy def musique tey, ñun à la base mun naa wax musique xëy na moo ko indi, parce que ñun on a décidé de faire suñu musique au service de la communauté. Musique rek di def di ko def baax na, mais baax na nga amal solo askan wi, di wax ay thématiques ak di def yoo xamante ne tey ñi ñi dañ ci bàyyi xel. Ci la AVC ñëwee, ñu nekk kuréel boo xam ne ñu ngi xeex lépp luy accident vasculaire cérébral. Bidew Events tamit gis nañu li ñuy def yëpp, ñu ngi koy wane ci internet bi. Waaw, te dama bëgg mu nekk loo xamante ne day nekk des exemple pour yeneen jeunes yi, ñu xam ne que solidarité rek moo am solo. Waaw, pour tënk daal wax ne ñun kontaan nañu ci ñoom et ñu ngi ñaan lii ñu koy def ay ati at ba nga xamante ne région bu nekk ci Sénégal dañ ko fay mën a amal. Waaw, commencé nañ ko déjà ay consultation gratuite. Li Bidew Events def bëri na. Donc aujourd'hui ñun suñu fierté lañu, parce que mënoon na yem rek comme ni ma ko waxee ci ñuy def concert, ñu ñëw fay seen xaalis, après ku nekk dem. Mais tey au delà de groupe bi, gis naa ñu ngi invité yeneen artistes, yeneen structure ñu ngi ñëw. Donc lii mooy sant Yàlla ni ko suñu papa waxee. Je pense que ñu ngi ñaan daal ñu mën tal di ko fekke bañ koy def ay ati ati at. En tout cas ñun amuñu lu ñu wax, kontaan nañu. Comme ni ñu wax, on est ému, on est touché et en même temps on a de l'espoir par rapport à cette jeunesse là pour lii ñëw. Donc jërëjëf Bidew Events, waa ASP AVC. Donc ñu ngi kontaan ci ñi fi teew, waa la Casamance, waa partenaires yi, ñi ci def seen alal tamit, ñi feeñ ak ñi feeñul, ñu gis ak ñi ñu gisul. Donc Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, parce que tamit jàmm ci la lépp xaj. Nañuy fexe pour jeunesse bi di consciente, ñuy woote jàmm. Gis nañu dérive yi am ci réseaux sociaux yi, xëy na loolu bokkul sax ci kii bi, mais dama ko ci dugal. Nañu dellu soit suñu la xam ne Sénégal benn bopp la, te entraide ak solidarité mooy tax réew booloo. Gis ngeen ko ci corona bi, gis ngeen ko ci Coupe d'Afrique bi, gis ngeen ko ci lépp. Bu ñu booloowee rek da ngay gis ndam day feeñ. Donc nañu fexe ñu booloo, xol yi ñu tàppe ko, xam ne àdduna yàggul et fii dañ fi jaar rek jóge fi, te dañ fa war a bàyyi way wu rafet. Donc ñun Bidew Bees loolu la ñuy wax, ñu ngi kontaan ci ñëpp, surtout ci suñu sama tour Bidew bu Bees, ñun ñëpp ci turu président Bidew Events Ismaïla Ndiaye, nga xam ne suñu frère la, c'est la famille. Tey daal dañu kontaan ci ni mbir yi yaatoo. Waaw, daaw defoon nañ ko, ñu ngi fa woon daaw jéeg, gis nañu ni mu yaatoo. Ñu ngi ñaan mu gën a yaatu incha Allah, ba Yàlla def yeneen yeneen ak yeneen xew ci, mu doon mbéggu Sénégal, doon jàmmi Sénégal. Jërëjëf, alhamdulilah.
Kàddu am na solo.
Ne Bidew bu Bees, ku ko xam-xam ne groupe buy wax ci ay thématique la. Am na lu ñuy pare loo xamante ni ak waa UNICEF la, lu jëm ci affaire xale yi, violence yi. Gis nañ ko foo ubbee internet, ñu gis xale yu réer, gis xale yu ñuy bundu xatal, xale yu ñuy faat. Loolu nekk na lu metti. Donc dinañ ci def campagne bu mag boo xamante ni dina nekk loo xamante ni nit ñi dañ ko gis, muy ci télé yi, muy ci panneau publicitaire yi, muy mu nekk ay messages yoo xam ne c'est à utilité publique pour ñu bàyyiloo xel parents yi, ñu gën a xool njaboot gi, et puis tamit nguur gi inquiété ñëpp pour ñoom ñu mën leen wax ñu bàyyi xel, parce que xale moom mooy ëllëg. Ñun ñi tey bu ñu aarul woon du ñu nekk fii bay def suñu musique ba mu egg si fii ba ñuy ñëw taxaw di taxawee lii. Donc tey xale lu am solo la, te ñun dafa am pàcc bu am solo ci suñu liggéey boo xam dañ leen ko jagleel. Fii ak fan di ngeen gis li ci Bidew bu Bees daf ànd ko yeneen structure pour vraiment wax ci violence yi, wax ci lépp li nga xamante ne moom mooy nekk ci àq ak yelleefu xale, incha Allah.
Xale yii nag dañu mobilisé wu nekk ci kuréel boo xamante ni jàppale doomu aadama, surtout ñi nga xamante ni dañu amee wéradi bi ëpp solo mooy ASP AVC. Waaye nag jàngoro yëpp ci la. Kon ñoom ñoo dajaloo tey jii, fu nekk waay jóge na fa pour que rek Ñu def ay ndogu, def ko ci jaam Yàlla yi. Xam nañ ni ku nekk am nga ndogu sa kër, waaye dañu ko def rek pour xam ni ñoom seen yërmande ci jaam Yàlla yi bari na. Ba lekk sax ku koy jox nit da nga bëgg mu wér. Kon balaa ngaa wér da ngay lekk ba suur. Docteur bi sax bu yegsee dañ naan ndax lekk na wala ndax naan na. Kon ñoom bu ñu fi nee indee ay lekk ki naan booleeg yeneen yu ñuy jox malade yi, bala ñoo commencé waxtaan yi dañuy koy jëkke ci ñaan. Kon ñu leen di gërëm, di leen sant ci seen initiative bii nga xamante ni moom la ñuy def. Lii nag hôpital Fann ci kuréel bu ñu naan ASP AVC ca neurologie, waaye nag ëmbaale Fann gépp, dale ko ci docteur ba ba ci gardien yi. Du ma sol tudd tur yëpp ndax major yaa ngi fi, docteur yaa ngi fi, ñëpp ngi fi. Ku nekk am nga xalaatu jàppale doomu aadama ci wér ak wérle, sutura daay man rawati ci weeru koor wu tedd wii. Kon lii dara fayu ko. Ñu bàyyi suñuy kër, bàyyi suñuy ndogu, ñëw fii di ko jox jaam Yàlla yi. Kooku sant nañ ci xale yi, sant ci Yàlla, gërëm ci ñëpp, macha Allah. Kon ñu bokk jàng ñetti faatiye, ñetti lixlaas, ñetti salaatu faatiye, ñu fasaale ci yéen aji yëpp. Yàlla teggi si saafara jàngoro yi, wéral cër yi, yokkuñu ren ak déwén.
Ñu jox ko ko. On est là aujourd'hui en tant que partenaire, mais en tant qu'actrice. Dañu yàgg a topp Bidew Events, même si on n'est pas membre, mais nekk ci gannaaw, à travers nos encouragements, à travers nos félicitations, mais également à travers nos bravos. Di ci jàpp, du ñu feeñ, mais ñu ngi ci gannaaw di soutenir affaire bi. Gis ñu gis ko mu nice, mu doon acte de solidarité. En tant que actrice du social, ñu gis ne war nañ ci mën a jàpp ngir mu gën a ñoŋ. Bi ñu ñëwee, ñu ngi kontaan, fekk nañ fi waa ASP ànd ceeg suñuy frère Bidew bu bees, ñu yàgg cee nekk, ñu xam ne carrément li jar na encourager. Un petit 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 exemple boo xam ne dama ko dund ren koor gi, daanaka ndogu daf ma fekkul sama kër. En tant que nit, doomi aadama, damay nekk ci mbedd mi, ñëpp xam nañ embouteillage bi ak yëpp, mais heure ndog fu mu jotee, benn tàndarma dalay dab gauche, benn kaasu café dab la droite. Bu dul ñoom ñi, ñeneen di ko def ci biir dëkk bi. Ñu gis ñu koy def, ñu xam ne lii jar na dooleel, jar na def sa doole, jar na def sa énergie, jar na def loo am sa poche. Moo tax ñu ñëw tey def mobilisation, jàng ci lu bari nag, xam ne lii ku ci nekk war nga ci mën a nekk acteur, mais ku ci nekk war nga ci mën a nekk membre. Ay action la ñuy encourager en tant que actrice du social. Ñu ngi ci biir di leen ñaanal mu gën a jëm ci kanam, di leen ñaanal Yàlla bu mu nekk seen activité bu mujj, Yàlla bu mu nekk suñu weeru koor ren bu mujj. Képp ku fi teew tey, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Képp ku yëkkati tànkam, def ci dooleem, def ci lu mu mënti doon, Yàlla na ko Yàlla multiplier ba mu doon ay milliers, incha Allah. Jàmm ak xéewal, jaajëf Bidew Events, félicitations, on est derrière, on est engagé, on est toujours derrière vous.
De Ramadan di ànd ak ñoom ci distribution de ndogu bi, ci acte de solidarité bi ñuy def, di ci remercier waa Balades Compagnie parce que ñoom ñoo ñu permettre ñu xamante ak monsieur Ismaïla Ndiaye di PDG Bidew Events. Bi ñu ñëwee au niveau de l'hôpital Fann, approché ñu, wax ñu dafa bëggoon une collaboration ak suñu association. On a été très ravis parce que ñëpp xam nañ ni joxe dogu, jox nit mu lekk la, te AVC li koy joxe bokk na ci, comme ni ñu ko waxee, malbouffe bi, maanaam lekk bu desee sell bi nga xamante ni population bi mi ngi koy lekk ba tax AVC bi bari. Ñu ne nag dañuy profité ci occasion bi, boole l'utile à l'agréable, may nit ki ndogu ba pare xamal ko, sensibiliser ko nan ngay def ba lekk-lekk bu baax pour mën a moytu feebar boobu ñuy wax AVC. Donc vraiment ñu ciy kontaan, di ci remercier partenaire u Bidew Events yëpp, di remercier aussi seen membre yëpp ci ànd bi ñu ànd ak booloo bi ñu booloo. Di wax sénégalais rek ni nañu xam ni AVC mi ngi fi, te feebar la boo nga xamante ni bari na, bari na, bari boo nga xamante ni wax dëgg Yàlla jéggi na dayo, ndax li ñuy wax mooy deuxième cause de mortalité au niveau de mondial, même au niveau du Sénégal. Moo donc bu weesoo les maladies cardiaques, moo ëpp lu muy rey. Kon nag jot na ñu xamal population bi lan mooy AVC ak nan lañ koy moytoo. Comme ni ma ko waxee rek, suñu but ñun association ASP AVC bokk na ci prévenir, wax population bi nii ngay def ba moytu ko, mooy lekk xorom bu wàññeeku, wàññi xorom bi, wàññi suukar bu bëri, wàññi dëwlin bu bëri et aussi def beaucoup de sport. Et comme lii ndaje la boo nga xam ne ay jeunes moo fi ëpp, je pense que c'est l'occasion pour ñoom ñu véhiculer message bi bu ñu yeggee ci kër yi, ñu xamal mag yi li ñu war a lekk, nan la ñuy moytoo ak di def sport boo xam ne c'est adapté à leur personne.
Donc bu weesoo loolu aussi, association bi mi ngi def li ñuy wax une réinsertion sociale, parce que dañu gis ñi nga xam ne dañu def AVC, des fois dañu leen di beddi ci kër yi, et que ku def AVC mën na dellu si bokk ci biir société bi. Donc loolu yëpp association bi mi ngi ciy liggéey di jàppale ñi nga xamante ni aussi dañoo def AVC. Au moment où je vous parle, au niveau du service de l'hôpital Fann, foofu moo neurologie, mooy suñu siège social. Boo fa demee, képp kuy malade, boo yegsee, association bi da lay jëndal ay garab, laaju la dara lu dul nga jënd carte de membre, nekk membre, bokk ci biir association bi. Ñu ngi jàppale malade yi ci jëndum garab, di leen jàppale ci ay rajo, lu ñuy wax scanner, nga xam ne scanner bi rek moo lay permettre nga mën a continuer ce traitement. 40 000 francs la, c'est un peu cher. Donc loolu yëpp association bi mi ngi ci taxaw di jëndal malade yi seen i garab, di leen abal ay béquilles, di leen abal ay chariot pour que ñu mën di ñëwaat ci biir société bi une fois ñu ñibbi seen i kër, bañ rek ñu leen di bàyyi ci biir kër yi di leen beddi. Donc ñun ñu ngi woo toute la population sénégalaise à travers aujourd'hui cette action pour ñu ñëw bokk si ci combat boobu. Suñu siège social, comme ni ñu ko waxee, mi ngi au niveau du service de neurologie de l'hôpital Fann, pour nit ñi ñëw bokk si jàppale ñi nga xamante ni bi nii dañoo def AVC ak ñi defagul AVC, parce que AVC feebar boo xam ne jombul kenn, kenn du ko judduwaale te kenn du ko dond. Donc mën na dal ku ne. Donc ñu ngi leen di ñaan, comme ni ma ko waxee rek, ñëpp ñëw bokk ci combat boobu pour mu gën a mën a am doole. Jërë ngeen jëf.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.